Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Xam naa ñu indi tey lu gàtt rek loo xam ne xam naa mën na am sax jotewut ak dara asraar, muy li ñu tuddee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Source bi nag moom mën nga koo xam, mu ngi jógee ci téere boobu ñuy wax Xuratul Ayni, te nuñ koy wax sax suñ soxee bu bind ko bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Bu ko defee ñu génn ci benn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek boo xam ne wax nañ ne ku koy def 100 yoon bis bu nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko ramm mboolem mbokkam yi. Maanaam yonent bi dana ko tinu ci digganteem ak boromam ba Yàlla musal ko ci, nuñ koy waxe sax, musal ko ci sawara, musal ca baayam, yaayam ak mboolem mbokkam yi daal. Te salaatu gu gàtt la goo xam ne guddut te bari na njariñ, te 100 yoon rek nga koy jàng. Noonu la ko Sëñ Suhaybu bu indee ci téereem ba. Bu ko defee nag salaatu googu mu ngi doon tàmbalee ci allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalihi. Ma baamu ko: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalihi. Loolu daal nee nañ ku koy wax bis bu nekk 100 yoon, Yàlla dina ko, xaw ma, yonent bi dina ko ramm mboolem ay mbokkam. Loolu nag baax na ba fu baax yem. Bu ko defee kon lii comme njariñ la ñu waxaale ko nii rek. Bu ko defee suñ ci noppee nag doogay ñëw ci li nga xam ne xëy na mooy wàllu asraar ak ya ci aju. Bu ko defee moo ngi noonu. Xam naa am na ñoo xam ne dañuy jël affaire yi di ko defaat, di ko bind ba nga mën koo liir noonu, ñu koy traduire ci français yëpp. Waaye moom daal, yàlla Yàlla doon sutura ak jàmm ba ci kanam. Kon ñu ñëw ci ñi yittewoo wàllu asraar.